Jërë ngeen jëf mbokku internet Dakar People yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di nuyu suñu mbokk yi ñu bàyyi xel dañu suivre saa su nekk rek. Mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen ci seen bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People, comme ni ñu ko defee à chaque fois, spécial lamb, di leen toppal xale yi, waaye di leen toppal wax dëgg Yàlla ñi nga xamante ni pour l'instant nag ñu ngi lëmb réew mi. Bokk na ci xale bi ñu toogal tey, ñu ngi ko fekk fi nga xamante ni mooy Kër Massar Malika, su ma neexee moo ko, ndax nee naa la yëmbal benn baraak ñëpp koy topp, macha Allah. Bu amee combat ñu dalal ko moom Bouba, ku ne xam ne jóge na ci journée bu am solo, moom ak ki nga xamante ne mooy Sokh 2 di rakk ci Sokh, macha Allah, mu daan ko ba daan ko jël bu rëy. Tey nag ñu dalal ko ci spécial lamb. Dama koy nuyu moom Sokh, moom Bouba, maa ngi naan Sokh sax, moom Bouba, jox ko mu nuyoo, après ñu continuer li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Bouba, maa ngi lay nuyu.
Waaw, fay nañ la. Ginnaaw gi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di sant suñuy mbokk, di sant suñuy andi jàmm, di sant suñu waa koñ bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di sant sama sëriñ sëñ Bassirou Kane, di ko sant, di ko nuyu, di ko gërëm bu baax, di nuyu Jëri Mor, waaw, di nuyu Zoro, di nuyu Buur, waaw, di nuyu Boole, waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu sama waa koñ, ñoom Maki, ñoom Zam, waaw, ñoom Thiam, ñoom Tala Thiam, ñoom Am, ñoom Laay, sama mafia bi daal, baaw ñu kenn, di bëggee ñëpp, di nuyu ñëpp.
Jóge ci journée bu am solo, balaa ñoo ñëw ci loolu, dañuy ñëw ci li nga xamante ne temps yi ku ne gis na ne prison yi dañoo jël seen matelas yi taal ko, jël seen ventilo yi dagg ko, jël seen téléphone yi. Naka nga gisee loolu en tant que mbër, en tant que xale boo xam ne dafa bokk ci làmb te porte de voix nga, boo waxee dañ lay déglu, naka nga gisee loolu?
Naa loolu waa gis nañ ko, mett nañu trop, di ko naqarlu bu baax, di wax loolu du yoon, ndax ñu tëj foofu noonu ay nit lañ, ay doomu aadama lañ. Waaw, ay kii rek lañ fa yóbbu. Waaye suñ sañoon tamit ñoom duñ fa ne quoi, dañuy génn am seen liberté comme ñëpp. Di wax gars yi nañ leen may jàmm quoi, di leen jàppale. Ni doo ko tëj ba pare di ko teg fitna, waaw, di ko teg yenn yi, loolu day met. Ni soo ko jàppee tëj ko, da nga koy bàyyi mu nekk si liberté am si biir, mu dund lu ko neex si biir, toog jàpp boppam. Waaw, su ngeen ñëwee di nga wax léegi lii duñ yor ay téléphone yooyu, non, du yoon, war ñoo yor téléphone, waaye si kaw suñu bëggee def leen ñu ànd ak ñoom ci dal quoi, wax ak ñoom si dal. Gars yi naka ñoo waxal quoi, ñoo waxale ñoom si njekk rek mooy loolu. Waaw, di wax nag na si gars yi gën a bàyyi xel quoi, gën leen a jàppale, gën leen a taxaw si kii. Waaw, ndax foofu metti na, tàng na. Waaw, damay dégg loolu, metti na, tàng na. Di leen ñaanal nag Yàlla leen Yàlla génnewaat si jaam ak salaam, waaw.
Mais ku ne xam na ne kaso dafa xat. Tey nga jël ay centaine de personnes dugal leen ci biir ñii, comme des fois da ngay dégg ñu naan paquetage ñuy tëddee baaxul, ñi dañuy wetu, ñuy aw ni, ñi aw ni. Des fois douche bi nga xamante ne benn douche lay doon wala ñaar douche lay doon, pour ñu dugg fa sax dañuy rang. Tey gis nañ tey méttiwaay bi nga xamante ne moo nekk paquetage, xale yi ñuy tëj di leen jàpp. Am na nag ñuy def ñu jàppale bi, am na ñoo xam ne tamit ñu ngi fa dugg mais defuñu dara, comme ni ko nit ñi di waxee. Tey boo amoon tey kàddu yee la ñuy wax tey.
Waaw, di wax am na ñoo xam ne defuñu dara ñu jàpp leen tëj leen, am na ñoo xam ne def nañ ñu jàpp leen tëj. Waaye loolu lépp daal, maanaam ñu wutal leen fu ñu tëdd daal moo gën a kii. Waaw, ñu wutal leen fu ñu tëdd bu baax, ni doo leen jàpp paquet leen mel na ku yor ay xar ak yooyu noonu, loolu du yoon. Maanaam ñu wutal leen fu ñu tëdd, dafa leen ay tabaxal leen ay kii yu baax, ay douche yoo xamante ne ku bëgg a sangu da ngay sangu. Waaw, lu waay bëgg a def da nga koy def. Waaw, soo jàppee ni tëj leen fu ngeen fu ñuy tëdd baaxul, tàng na, mun ñoo sangu normal, firiwuñu tam, loolu baaxul quoi. Waaw, di wax gars yi daal kii bi président bi na gën a taxaw si loolu, gën leen a jàppale si loolu, ñu deful dara ñu bàyyi leen, waaw.
Am ñoo xam ne tamit mandat dépôt lañ leen def, ñu ngi leen fa tëj ba tey àtteeguñ leen, yàgg nañ fa, fekk nañ fa seeni frère, fekk nañ fa seeni papa.
Naa waaw, ñooñ moom war nañ leen a mën a taxaw, ñu taxaw, dañ leen a war a àtt. Nit ki nga jàpp rek tëj ko, moom xamul ñaata at la war a tëdd. Waaw, nga jàpp rek tëj ko, loolu dafa métti. Yow nga tëdd nga xam li ngay tëdd sax moo gën ñu jàpp la tëj la mandat dépôt, yow xamoo. Waaw, am ñoo xam ne dañuy ñëw sa ginnaaw nekk fa ay at génn, ñeneen ñëwaat fekkaat la fa nekkaat fa ay at génn, te yow ba léegi yow yaa ngi mënuñu laa wax yow lii ngay tëdd. Bis lay ñëw jot ñu taxaw ñu ne la àtt nañ la, yokkal laa la loo xamante ne gaa yow doo comprendre, loolu du yoon. Waaw, loolu war nañ cee taxaw bu baax a baax. Wax képp ku dugg ci kaso war nañ laa wax lii ngay tëdd, nga xam li ngay tëdd, mu jeex ñu bàyyi la nga dem. Waaw, ñu ñëw rek jël la mandat dépôt tëddal la nga nekk fa, say mbokk xamuñu, yow xamoo, loolu dafay xaw a yéeme quoi. Waaw, di wax gars yi ñu gën a taxawaat côté boobu noonu, jàppale leen, ndax gars yi waaw suñuy mbokk lañ quoi, waaw.
Mais est-ce que jarul li leen ñu tere ñu bàyyi ko tamit?
Waaw, naaj.
Yamba bi ñuy dugal ci dëkk bi yooyu noonu, est-ce que jarul ñu bàyyi ko? Peut-être xëy na bàyyi ko moom dina xaw a mais ñu wàññi ko daal.
Waaw, yooyu yëpp tamit waaw, war nañ ko mun a wàññi bu baax moom, waaw.
Affaire yi moom mooy loolu. Waaw, yaa ma gën a xam daal, waaw.
Merci beaucoup. Entre parenthèse la woon, du mën a ñàkk, ndax boo xoolee ay sax ay prison yi metti na, comme li ma wax sànq rek, jël nañ seen matelas yi, tooyal ko, taal ko, fëkk seen ventilo yi, jël seen téléphone yi. Metti na, kaso dafa metti. Nee naa la ñun ñi nga xam ñu ngi nekk ci biir sax dañoo sonn, tàngaay bi metti na lool. Ñu gën a dawal coopération rek, gën cee gën ko defaraat daal, ndax metti na trop. Boo xoolee tamit suñu yaay, ñoom sonn nañu, chaque jour ñu ngi jaabante dem ak dikk. Li may faral di wax rek, yaay kenn amul fayam. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax képp koo xam ne yaa ngi kaso rek ak chambre boo mën a nekk, Yàlla na suñu borom bi génnee ba nga mën delluwaat say activité. Ay cëmbar bu jógee day ñëw ci li nga xam mooy ci carrière bi. Ku ne xam ne ne bëri woon nga bu yàggul, yow ak Soq bu ndaw, nga am ndam ci kawam. Depuis lors gars yi ñu ngi lay woo di lox ay combat?
Waaw, gars yi ñu ngi woote, ñu ngi wax ay combat. Waaw, man moom mooy loolu, man moom gars yi entraînement dong lañ ma sas quoi. Yow matinalu ngoon ma dem contact. Waaw, lu si def samay staff la quoi. Waaw, samay staff instant fu mu ne nii ñoom laay déglu quoi. Waaw, ñoom luñ ñoom dama leen di déglu, ñoom dañ may woo rek ne ma waaw, combat taxaw na. Te boobu ba léegi nag, waaw, dégg naa ne am na ñuy annoncé quoi, ñu ngi si daal, ñu ngi si bu baax a baax, waaw.
Mais depuis lors ban mbër lañ lay
Waaw, ndax ñu ngi wax ay mbër. Ñu ngi wax ay mbër, ah, ay mbër yi ñuy wax am mooy loolu. Ñu ngi wax ay mbër yu baax moom, waaye mooy loolu man maa arrangé. Waaw, ñu ngi wax gaa yi, gaa yaa ngi wax daal, promoteur yi, waaw, ñu ngi woo di wax moom. Waaw, instant moom sama staff rek laay déglu, maa ngi seen ginnaaw ko. Waaw, ñoom lu ñu def ak noonu la. Waaw, du man maay jël, du man maay tàmmu, ñoom ñooy jël, ñooy def lépp. Man combat taxaw na rek laa si am, yaa diw la. Waaw, yokkal entraînement yi, defoo léegi lii ngay entraîné, nii nga koy liggéeyee, jeex na, ma nekk si, waaw.
Mais des fois nag bu ñu la proposé combat boo xamante ne baaxul, am nga droit ne combat bi bëgguma ko, du sama combat, du ma ko jël, parce que doo jógee ci Lat Dior daan ko jël bu spécial, nga ñëwaat daan ki nga xamante ne mooy Soq mu ndaw, nga tegle ay victoire. Tey bu ñu la proposé combat boo xamante ne baaxul, doo ko jël?
Waaw, am na ñuy wax combat yu baax, am na ñoo xam ne ñu ngi wax combat yoo xam ne baaxul, yooyu du ma ko jël. Waaw, ndax man du ma jógee foo xamante ne bu ma jógee combat yu ma jël yëpp, gars yi dañ naan tey nga dee, li waroo ko woon jël, ma jóge fa génn fa. Su ma jógaatee foofu nag nga bëgg maa jox combat yi gën a suufa yooyu noonu, du ma ko laal, du ma ko def.
Mais su ma déggee combat yu baaxul, ban combat lañ la proposé bu baaxul?
Ah.
Boo xamante ne baaxul.
Non, ñu ngi wax moom, ñu ngi wax ay adversaire moom. Waaw, ñoo jarul tudd tur. Waaw, man adversaire ñi ma war a bëreel, waa làmb xam nañ ko bu baax, amateur yi xam nañ ko, promoteur yi xam nañ ko, ñi ma làmb boole ñu ngi fii. Waaw, ñun gars yi ñoo war a ñëw ñu bëre.
Comme ñan?
Waaw, mel na ñu ngi fi daal.
Ah, yow boo dee ñëw fi, am na ñoo xam ne xam ñu nga war a bëre.
Waaw, gars yi ñu ngi si Saara war a ñëw ñu bëre, Pam Ndoy. Pam Ndoy menn.
Yow Pam Ndoy man.
Pam Ndoy.
Bu lag bu ñoom lag roon.
Waaw.
Pam Ndoy meen.
Pam Ndoy daa war a ñëw ñu bëre. Coly Faye 2 daa war a ñëw ñu bëre.
Waaw, Coly Faye moom, Coly Faye moom, mais yéen jël ngeen Coly Faye def ko jaarukaay de.
Ah.
Daa yi xale bu ñu dëkk micro bu ne Coly Faye laa bëgg a bëre.
Coly Faye moo ñu war a ñoo war a may sens. Du may sens sax, def nañ fi loo xam ne war nañu mun a bëre ñëpp. Waaw, instant ku ma war a ku ma ku ñu wax rek làmb la, dafa jaadu quoi ñu bëre. Waaw. May sens su fee am ñu ma war a may sens, ay Modou Lo la war a doon, ay Balla Gaye yooyu noonu. Waaye instant nii jamono jii nii, non, ñu fi nekk nii dañoo war a bëre force, def naa fi loo xam ne dañoo war a bëre. Waaw.
Mais pourquoi nga choisir Coly Faye? Jaarukaay bi ko bëgg a def wala?
Non, du Coly Faye kese.
Wala yoonu sa yoonu làmb la?
Non, sama yoon làmb la, dañoo war a bëre. Waaw. Làmb la, dañoo war a bëre.
Yéen a war a bëre.
Waaw.
Pam Ndoye nag?
Pam Ndoye tamit dañoo war a bëre. Loolu làmb la, loolu làmb amateur la, làmb jànk la.
Daan buñ ko daan rek ba bu Buuba ne moom nga bëgg a bëre. Pam Ndoye daanaan la de.
Non, du loolu. Waaw, làmb waaw dafa da ñëw rek bëre, daan ak daanoo ànd. Waaw, ñun ñëpp ay xel la, dañu mayante xaas rek. Waaw, làmb léegi du ay palmarès yi loolu, làmb léegi coow la rek.
Waaw, làmb de coow la moom.
Waaw, coow la rek.
Coow, est-ce que coow boole na leen ak Pam Ndoye?
Pam Ndoye si yoon man xool war ma ko war ma bëre moom sax, maa war am xool ñeneen. Billaa su dee coow làmb maa ko Barki Yàlla.
Pam Ndoye meen. Lac Rose laay wax de. Wala nga jaawale Pam Ndoye yëpp.
Moom Pam Ndoye si jéem boppam laa wax, moom si jéem boppam. Billaahi. Wóor na Yàlla, ñoo ko dàq bëre, ñoo ko dàq am, ñoo ko lépp, maa ko dëpp, waaw.
Est-ce que ku choisir wala promoteur bu ko bëggoon ne Pam Ndoye ak Bouba, est-ce que ñi nga xamante ni ñoo yor Pam Ndoye dinañ nangu loolu? Duñ ko nangu.
Lu tax ba duñ ko nangu?
Damaa yaakaar duñ ko nangu, ndax ñoom dañuy yaakaar, damay jàpp ne ñoom dañuy foog ne yéen ñaar du combat.
Pam Ndoye si lu mu jugee, Pam Ndoye man soo xoolee man mii maa war a bañ Pam Ndoye, man samay victoire yi leer naa ñi laa toog.
Li nga tegle ay victoire.
Waaw, si victoire yi leer naa ñi laa toog. Waaw, te jamono jii nii mun doo wax Pam, doo wax bu Pam Ndoye te waxoo Bouba, loolu mënul nekk.
Waaw, def fi loo xamante ne mooy loolu.
Mais est-ce que nekkul défaite bi mu toog nii moo tax nga bëgg bëri?
Non, du lool. Même su du woon defet bii nii sax, làmb dañoo war boole, dañoo war a bëre. Waaw, su du moom tamit du kenn. Man du nekkuma damaa singali benn adversaire nii wala ñaar adversaire rek. Non, non, ñeneen a ngi fi. Waaw, ñeneen ñoo xam ne war nañoo mën a bëre ñu ngi fi.
Looy ragal ci gémër bi?
Non, gémër man waaw, man da lay ragal ma tekki sama ngeebu.
Xam nga sori sori ci gémër bi.
Géew, non, non, suñu làmb boolee rek. Barki Yàlla, suñu làmb boole rek dañuy bëre. Waaw, làmb bi mooy loolu, bàyyiwuñ fi kenn, suñu làmb boole rek dañuy bëre. Waaw.
Mais bëgg nga duggaat Pikine? Dugg nga fa am ndam, est-ce que bëgg nga fa duggaat?
Pikine, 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 waaw, Pikine, waaw, làmb war nañ fa mën a bëre de. Pikine, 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 waaw.
Pikine koo xalaat ne war nga fa bëre?
Pikine, ah, ika sama adversaire amuñu combat.
Adversaire yi nekk Pikine.
Waaw. Ah, daa mel na non, duñ tudd tur moom, ndaw dëgg Yàlla moom mooy moom, waaw.
Mais Prince Diop 2, Prince Bouba.
Di Prince.
Diop 2, Prince Bouba.
Waaw, Prince loolu du làmb.
Loolu du làmb. Mais ëpp leen ko coow de.
Ah, Prince day xaar.
Làmb dabante la, mais ëpp leen ko coow ci làmb de.
Non, ëpp ñu ko coow, waaye boo ko ñëwoon quoi, na dem xool leneen rek, ñu xool leneen. Après yàgg yàgg mooy loolu, dina neexi. Waaw, day neexi de.
Wala da nga ko yebal ci Diop 2?
Non, non, moo Diop xoolu ko.
Ah. Xale neen bëgg nañ ko de, ñoom day boole rek.
Non, non, ñun bëriwuñu ak Prince. Bëriwuñu ak Prince. Prince barki Demba Ndiaye la fi ñëw, na fexe def li gars yi def rek, waaw.
Mais barki Demba Ndiaye la fi ñëw, mais bokk na ci course bi nag.
Non, bokk na si ko ja.
Mënoo lim Diop 2 te limoo Prince, mënoo lim Bouba te limoo Prince.
Non, nice. Prince jàmbaar la, jàmbaar la.
Su ngeen ko jiitoo ci làmb dab na leen.
Non, jàmbaar la, mu ngi si waar bi. Mu ngi si waar bi, Yàlla na ko Yàlla suturaal rek. Suturaal ñun tamit. Ñu xool après day neexi si kaw. Laamu yooyu noonu yow balaa moo neex gars yi defoon ko kalaaf.
Defoon ko kalaaf, mais Yéen war nañu tëggal benn kalaaf boo xamante ni yow, Prince ak yeneen yeneen mbër yoo xam ne.
Billaahi. Non, man ay ñoom Prince moom dëgg Yàlla bokkuma catégorie. Non, non. Prince ci kalaaf yooyu suñ ko doon def dañ koy def ay ñoom Coly, ay ñoom Pape Doy, genre yooyu noonu si kaw. Noonu la demee, wala ay ñoom Tidiane Faye, genre yooyu noonu, loolu mooy kalaaf.
Tidiane Faye du bokk ci kalaaf boobu.
Ay ñoom Youssou Ndour.
Nangu naa.
Waaw, loolu mooy kalaaf. Youssou Ndour daa war na ñëw ñu bëre. Loolu rek làmb la woon, làmb bu neex la woon maa Youssou Ndour, billaahi, waaw.
Pikine yaa ngi macha Allah.
Kii macha Allah.
Macha Allah bi nekk écurie Boy Niang.
Macha Allah. Non, macha Allah, dëgg Yàlla si moom.
Xamoo macha Allah.
Macha Allah, ah, maa ngi dégg tur boobu de. Waaw.
Moo fi daanoon majji majji keroog. Majji majji numéro 1.
Ah.
Partition arbitre, waaw.
Ah, nice. Waaw, ñooñu gaan mooy loolu, barki Yàlla.
Eh, ñooñu say naataangoo lañ.
Déedéet, billaahi wallaahi, ñooñu wóor na Yàlla, ñooñu maa leen sama morom. Billaahi maa leen mën.
Yaa leen mën.
Barki Yàlla.
Ah, bëreegu leen, man xamaguñ ne yaa leen mën.
Ah, ma ñu ma jot a bëreel nii, xoolal si làmb ñu ma jot a bëreel rek. Ñoom du samay morom. Te man Waaw, combat bu ma jël ñu ne ma tey nga mooy loolu noonu.
say morom lañ.
Doo si génn. Su ma ñëwee ni muy demee.
Nga ñëw génn.
Waaw, génn bu leer naññ.
Mais jël bi nga daan la jox bi moom la ñu waxtaanee ba tey.
Ah, la
Dàqu sax sa combat bi mujj.
Waaw, combat bu nekk ak lu mu laajoon rek. Waaw. Billaahi, am na yeneen yu gën a rëy yooyu noonu. Billaahi.
Mais ëllëgu Bouba ci biir làmb, sa ëllëg ñëpp ñu ngi koy xaar. Retour bi mu
Sama retour bu may war a indiwaat. Waaw, retour bu garaaw, su ma ñëwaatee gaa yi xam ne bu baax ñëwaat na. Billaahi, su ma ñëwaatee dama koy yëngal. Dama koy yoole ba mu yoole bu kay. Waaw. Boo ñëwaatee moom mooy gaa yi dañ xam ne bu baax ñëwaat na pël bi. Waaw.
Taalibe bi ñëwaat na.
Noonu la demee. Waaw.
Sa diggante ak Diop 2.
Waaw, Diop de.
Combat bi mu ñëw soutenir la, jàppale la, wala la ñoo bokk yëmbal, ñoo bokk deretu yëmbal, deretu yëmbal bee daw suñu ñun. Keroog ba Diop de dikkee ñëw arène nationale accueillir la ci combat bi, gunge la, lan la yëg?
Waaw, jour boobu kontaan rek, kontaan de bu baax. Ñoom général, ñoom Bulldozer, ñoom Diop, waaw, gis tourné gis ñëpp. Waaw, kontaan rek, sama xol sedd, dama xam ne tey jii day métti rek, waaye dañoo war a mun a daan quoi, ndax gars yëpp ñoo nañ taxaw ma, yéene ma nag, bëgg ma, gën maa bëgg bis bi. Waaw, moo tax tey ñu ñëw, mooy jour ba ñu ñëw taxawaay. Waaw, mooy loolu noonu, day métti rek waaye day ñëw. Di kontaan si ñoom bu baax a baax a baax. Waaw, di kontaan si waa Malika, Yëmbal, benn baraak, di kontaan si ñoom bu baax ba Kër Massar, Ñàkk Rob, Tivaouane Peulh, croisement Daaru Cubu, ba Pikine, ba Caaroy, keroog ñëpp a génn ñëw stade. Waaw.
Ci am solo, macha Allah, ñu dalal ko moom Bouba Talibé, Bouba Pël bi. Ku ne xam ne nag génn ci ñaari journée yu am solo, ndax combat bi mu bëri moom ak Lat Dior, ñu bëri ci lañ ko gën a xamee, ndax boo gisee jël bi mu daan ki nga xamante mooy Lat Dior bu école de Balla Gaye, ñu ci bëri ci lañ ko gën a ràññewee. Mu ñëwaat contre moom ak Sokh, gis nañ ni combat bi demee, mu daan ko jël bu rëy. Ñu ngi koy félicité waat bu baax a baax encore, di encouragé ki nga xamante ne mooy Sokh, di ko wax làmb noonu li ñu faral di wax rek, ñaari victoire yi dugg waaye benn mooy génn. Noo gisee làmb actuellement en tant que ndaw xale, noo gisee làmb?
Comme?
Li ngi dox nii, ni nga ko gisee nii.
Waaw, non, jaa jamono moom làmb moom, wax dëgg Yàlla moom, instant moom mu ngi nekk waa combat yaa ngi taxaw, gaa yaa ngi bëree daan di wax waa promoteur yeeg, waaw, nañ gën a dugalaat seen loxo si làmb rek, bu promoteur yi gën a ñëw rek mu gën a baax. Waaw, ndax saison ren bi gis nañ combat yu neex a fi taxaw. Waaw, ay combat yu neex, gaa yi ngi bëre di daan. Waaw, combat yi taxaw di wax nañ gaa yi gën a yokk rek, gën a jàpp. Waaw, nga xam ne day baax jàppale booy yi quoi, ndax ñun làmb moo ñu ñor, làmb moo ñu tax a jóg. Waaw, di xool lu làmb nu mu làmb gën a kiiwee rek ñu nekkee si noonu quoi.
Ñëwul promoteur yi, Assane Ndiaye, Aziz Ndiaye ak Abdoulaye Ndiaye, ñëwul promoteur.
Waaw, loolu moom mooy loolu quoi. Waaw, yaa ma gën a xam seen biir la rek nañu waaw di wax waaw.
Amoo yow leen loo ciy wax?
Non, mooy loolu di wax waaw dara après.
Bi ci biir làmb, xuloo bi ci biir làmb, coow li ci biir làmb.
Waaw, coow li Waaw.
histoire bi. Mattante be gajjante bi ci biir làmb, pour lan la?
Non, naa loolu di yoon moom, dañ ko war di rafetal, ndax ñoo xool ñeneen ñoo xam ne dañuy seetaan, ñoo xam ne am ñoo xam ne ñu ngi fi dañuy contre làmb, suñu gisee yenn bagage détail yooyu noonu rek mooy loolu du yoon. Di wax affaire daal nañ ko rafetal daal, lu munti am nañ ko rafetal, jarul muy jëm coow li di jëm kaw, ku ne di si jot, gars yi di wax si làmb. Waaw, di wax nañ ko rafetal daal, waaw.
Des fois boo toogee dégg ñu naan mbër oto bu yàqu la, boo ko poussé mu tàkk mu dem bala fa la. Mbër jarul àndal, mbër day war, mbër amul kóllëre, mbër du dara.
Non, gars yi ñooy wax noonu rek, waaye mbër yàlla mbër du wóor.
Boo leen poussé ñu tàkk ñu dem bala.
Non, ah, ak ay mbërëm.
Ñi ma ko war a wax.
Waaw.
Voilà.
Na ak ay mbërëm. Waaw, ñun moom mooy loolu moom. Wax dëgg Yàlla, ñun moom Baye Fall maa bi rek la ñuy dund quoi. Waaw, Baye Fall maa bi la ñuy dund.
War gi leen di jiw, mbër dafa gaaw a wax.
Non, ak ay
intérêt nekk rek.
Waaw, gars yi ñoom mooy loolu, gars yi moom suñ tàmbalee gis mbër moom, suñ ko poussé ba commencé kii, nga gis ñenn ñii di wax lu baax, ñii di wax lu bon. Loolu moom, loolu ak làmb ñoo ànd quoi. Waaw, mbër moom wax dëgg Yàlla soo si nekkee moom lu ne ngay dégg, lu ne ngay dégg moom. Da ngay tànkamlu rek bañ a tontu yenn yi, nga nekk si li nga ne, nga war a yow xam nga li nga bëgg daal, nga nekk si rek. Waaw, te tamit nag waaw, say nit yi démb nga bañ leen a mën a fàtte quoi. Suñ la poussé ba nga àgg fenn fi, ñooñu nga la bu leen écarté quoi. Yaa ngi ñoom depuis mbapal la ba fii nii, même lu ñeneen ñeneen ñëw ñëw, su ñoo ñëwee nañ nekk si ginnaaw ñooñu. Waaw, ànd bi gën a nice. Waaw, su ñëwee rek gars yi dalal leen. Waaw, buñ puus kenn di écarté kenn, loolu bokkul si làmb. Waaw.
Suñ ko am xaalis nga jàpp ko, jël ki amul dara. Koo xamante ne depuis bi Bouba débuté moo la doon jàppale, nga jël ki am xaalis nga.
Ki am xaalis na su ñëwee moo war a nekk si ginnaaw ko amul xaalis, kooko ko war a diriger.
Yéen ki am xaalis ngeen teg ci kanam, ki amul dara doon leen jàppale, jël ay 100 francs di leen ko daggal, jël ay 100 di leen ko nattal, kooku ngeen di pousse si ginnaaw, jël ki am xaalis teg ko ci kanam.
Non, ah, xanaa ñeneen ñi. Waaye man waaw, man moom dundu ma loolu. Waaw, dundu ma loolu sax. Waaw, ñu may àndal ba léegi ñoom laay àndal. Fu ñu munti dem ñooy ànd. Borom xaalis su ñëwee ñun ñëppay toogandoo nii wax ak ñoom, ñoom ñu wax, kooku wax, mooy loolu. Nice.
Armée dafa jëm ci bis war a bëre la 30, moom ak ndigal école de lutte Balla Gaye, ndax ku ne xam na ne combat bi combat yërmande la ci armée. Mu toog ci trois défaites, war a defaat beneen retour bu am doole. Ñu gis ko yëmbal pour l'instant nii mën nañu wax doo tudd yëmbal te boole woo ci Diop 2, doo tudd yëmbal te boole woo ci Bouba, mais dañu gis combat bi dayo bi mu waroon a am ci yëmbal, dayo bi mu waroon a am ci benn baraag, gisuñu ko. Actuellement waroon na fekk ñu takk poster yi, mais gisuñu ko. Lan la mooy problème bi yëmbal benn baraag, armée benn baraag, lan la?
Poster yan si yi kii?
Armée yi comme ni
Waaw, ah non, non, affaire yi mi ngi daw.
Yëngatuwul, affaire bi amul ampleur, amul.
Non ga non, gars yi ñu ngi si de. Armée ngi, waaw, ñu ngi si de. Poster yi gars yi ñu ngi koy takk bu baax sax. Dem rek maa woon jokkoo ko armée, waaw. Sargal bu ñu fi doon def noonu. Waaw, pour jàppale armée la. Ñu ngi si de, ñu ngi si làmb ju baax, làmb bu ñu ñor la, làmb bu ñu fonk la. Waaw. Di wax mooy loolu noonu, digal nañu xaar rek, ñoo ngi ñëw.
Ndigal kay nee na ñëw moo teree ngeen daal.
Non, moom day xaar. Aro da koy jàpp daan ko aal ma ko. Waaw, ma jekkali ko. Noonu lay demee.
Mais armée soo ko doon bërilee ci combat bi, yow nga war ko andi Bouba.
Arbitre avant muy siffler combat bi, nga war a gis Armée, war a taxaw wax ak moom. Boo ko doon bëriloo, lan nga koy bëriloo ci combat bi? Ndax xam nga ni dafa toog ci trois défaites, dafa war a defaat retour bu am doole. Te combat bi combat yërmande la ci moom, bu ci amee ndam day bokkaat ci làmb. Mais nag bu safaan amee, ñaana luñ ko ko, ndax que le meilleur gagne, ñun faral luñ kenn, muy Armée muy Ndigal. Mais bu ci safaan amee, est-ce que Armée du gën a arriéraat ci làmb?
En tout cas làmb ji naa làmb ñu fonk la, làmb ñu bëgg la. Ba dëgg Yàlla, ñu ngi siy liggéey bu baax a baax a baax. Su dee suñ côté moom, pare nañ. Guddeeg bëccëg saa mu ngi si entraînement yi, Armée mu ngi siy liggéey bu baax a baax. Man daal su ma ko indi woon combat bi, arbitre sifflé na léewtoo taxaw déglu adversaire am. Waaw, jarul muy tàkk si kawam, day direeku ndànk dem si kawam. Su ko taxawee liir ko léewtoo ak moom saa waay appliqué wul, deful dara, ma direeku jàpp. Waaw, combat bi saa woon soxla ma si xeex, soxla ma si dara. Waaw, mooy direeku ba jàpp, làmb ji jeex. Waaw.
Mais arbitre bu cokkaasee nag wala Ndigal cokkaas, nga yaakaar xeex du am?
Ndigal
Dafa war am bagaar gis xeex.
Non, war a mën a am bagaar, waaye bagaar waru bëri làmb ji. Waaw, bagaar waru bëri. Dañuy tooñante noonu rek daw jàpp. Waaw.
Mais est-ce que xam nga ne Ndigal du xaar?
Waaw, Ndigal suñ xaarul moo xam su ñëwee fekk fi lu wow kongo rek. Moo Ndigal kon su ñu ko sax ku leen ki du Ndigal taxu ñoo jóg. Billaay lu Armée liggéey du pour Ndigal. Wóor na Yàlla ñoo ko ëpp doole. Billaay Armée ko ëpp doole. Barki Yàlla.
Mais noo gisee Ndigal actuellement nii?
Ah, Ndigal gis naa ko mu ngi liggéey, waaye day xaar de. Waaw, day xaar de.
Day xaar bu bëri doole.
Lu mu liggéey, liggéey nañ lu ko raw. Waaw, combat bi ñun dañ koo bëgg, waa benn baraak ñoo ko bëgg. Malika, Tali bu xonk ba Kër Massar, ñun ñoo bëgg làmb ji. Waaw, te làmb ji dañ koy jëli fa la force. Waaw.
Est-ce que dina yomb?
Non, lu yomb lay doon si ñun. Moo lu ñu liggéey, lu war mu liggéey du pour moom.
Ndigal leen Armée day duggaat ci saako yi.
Nee na.
Ay waxu Ndigal rek laa fi wax.
Non, ah, Ndigal fu mu toogal moo toog, fu mu toogal neex rek, ngelaw gi di ko ëpp muy wax lu ko neex. Waaw, keroog fekk naa ko si laa bi fii, nee naa ko lu Armée jàppee da ngay tey jeex. Mu siisu ba génn. Laay mu siisu ba génn. Waaw, mooy loolu, su ko Armée jàppee laa mu jeex. Billaahi, mooy loolu ñoo ko.
Looy wax Armée?
Loolu ñoo ko fa am. Di wax, waaw, di wax Armée, waa benn baraak, Malika, Tali bu xonk, ñëpp a ngi sa ginnaaw. Waaw, di wax mooy loolu, yow toogal si tàngi rek, su bis baa dañ koy jëli. Ñu nag yow ba stade. Waaw, lépp lu fay kii ñoo koy def. Waaw, di wax toog si tàngi so.
Fekk fa waa Guédiawaye ñu ngi takk ba dëgër na takk naa.
Waa Géejawaay dañuy xaar. Billaa waa Yëmbal, benn baraak, Malika, Kër Massar. Suñ jógee Noonu la demee nag.
ci benn gang moom.
Suñ jógee rek nga xam ne jóg nañ. Ba bis ba xaar ñu rek. Bis ba xaar ñu suñ kii. Waaw, suñ duggee nga xam ne dugg si nañ de. Waaw, loolu moom ñoo ko fa am. Dañuy dem jëli ko force ñëw. Arène nationale loolu moo baax na bañ àgg fa.
Yox la jëli ko.
Kase.
Ay ciw, macha Allah, am na solo. Ñu dalaloon ko tey moom Bouba taalibe Bouba pël bi, di xale boo xam ne bu jógee ci làmb yàggul, waaye marqué na empreinte am, wane na boppam ci làmb, ndax xale la boo xamante ni dañ koy bàyyi xel, mu nekk fi nga xamante ne mooy Kër Massar, Malika, Yëmbal. Li may fa dox temps yi moom, Yëmbal bokk na ci làmb. Yëmbal moom temps yi moom seen xew gi ngeen xew lan la tamit, temps yi xew ngeen de.
Waay, gis nga.
Ay xale boo ci dëkk bu ne Yëmbal laa dëkk.
Waaw, Yëmbal mooy loolu, dañoo booloo rek.
Yëmbal yaatu am na.
Yëmbal am na lépp. Billaay, booloo bokk ndey ak baay kay. Billaay, di jàppalante suñu biir, ku xew la day mel ne kookoo xew la, sa moroom a xew la. Dañ lay Yàlla. Waaw, day dugg fii, day ñëw. Waaw, ñoo ko fi indi de. Waaw.
Bouba, benn yóbbante la pour ñu tëjee ko. Ñu si bëri nee nañ Bouba lu tax mënul ñëw écurie benn baraak, muy dem fi nga xamante mooy Malika di fa entraîné, ndax ku ne xam ne distance bi dafa sori. Lu tax Bouba ñëwul benn baraak soutenir xale yi benn baraak yi, soutenir mbëru benn baraak yi, ngay dem ba fi nga xamante ne mooy Malika dem di fa entraîné?
Waaw, loolu ba ñuy xale la quoi. Loolu ba ñuy xale la, ba ñuy mbapat. Ba ñuy mbapat la ñu nekkoon di dem. Yow la ñuy dem ay géeju Malika di fi bërëntu. Ba nekk maa gaa ñu nekk ay lonko, ay ñoom Zoro bu Malika. Xam nga Zoro fii la dëkkoon moom tamit, Malika la doon ànd. Ñun moom lañ doon topp Zoro. Fu musaan a dem ñu ne si ginnaawam. Léegi loolu moo ñu dem nag ba boole ñoo écurie Malika. Ñu ñoo benn baraak benn lañ, fii lañ dëkk. Benn baraak gii lañ dëkk, tal bu xonk. Fi la ñuy yeewoo maag mbëri. Waaye ñun dañoo bëggoon Zoro daal suñu xol. Maanaam ba fu mu dem dañ ko doon topp. Waaw, mu nekkoon écurie Malika nag, ñu koy fekk Malika di ko seetaan. Ba Yàlla def nag ñu kii si écurie bi, ñu ñëw si écurie bi. Waaw, di wax lépp benn la. Waaw, di wax ñu ñëw. Waaw, combat bi mujj rek. Billaahi, maa gars ñoo nekkoon woon fii si teew, ñoom Zé, waaw, ñoom Teg Sok ak gars yi, ñoom Marley, fi lañ ñëwoon doon entraîné. Billaahi, ñoo doon entraîné. Combat yi jàpp nañ ci bu baax, may nañ ma si contact. Waaw.
Merci beaucoup.
Naa waa di bëggewaat ñëpp.
Nuyuwaat ñëpp, di wax gars yi gis nañ taxawaay bi bu baax a baax. Di wax nañ ma xaaraa retour de Bouba. Boo ñëwaatee dama koy yoole. Boo ñëwaatee am na lépp. Waaw, loolu lépp tout nañ xaaraa retour bu Bouba. Waaw, di bëggee ñëpp, di kontaan si ñëpp nag. Waaw, di nuyu waa benn baraak Malika Tali bu xonk, di nuyu sama waa koñ nag, manko bi ma dëkk, di leen nuyu bu baax a baax. Yéen seen ñoom dañuy jàpp si combat bi, waa Aynu Maani gars yi dañ ciy jàpp, dañ ciy sonn. Sama mafia bi, waa Diso, Jokko, bisaab bi, bàyyiwuñu kenn, di bëgg waat ñëpp, di nuyu ñëpp. Waaw, di kontaan nañ bu baax a baax.
Di kontaan ci ñëpp.
Waaw.
Jaajëf, merci beaucoup Aïssa. Jaajëfal nañ ko moom Bouba taalibe Bouba pël bi, ñu ngi koy kontaane di ko jaajëfal, ndax ku ne xam ne jóge woon na ci journée bu am solo, macha Allah. Moom ak ki nga xamante ne mooy Sokh mu ndaw mu duggoon Pikine am lu mu fa def. Xaw ma nag day duggaat Pikine, xaw ma du duggaat Pikine, mais daal loo ci mën a dégg daal, ndaanaan la, xale la, bàyyi leen ko xel. Su bëree mu neex, su feccee mu neex, te day mobiliser li promoteur di bëgg. Kon ñu ngi lay jaajëfal, di la kontaan, di wax merci beaucoup, jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Fi nga teg sa tànk foofu la, lamb kenn moom ko, liggéey rek, ñàkk jariñu, li lay tere nga di ko moytu, li sa kursi di tere nga di ko moytu, loolu la rek. Yàlla baax na, dina baax bu soobee Yàlla, incha Allah. Jaajëfal naa ñëpp, kontaan naa ci ñëpp. Aïcha laa ci àndaloon, moo nekk ci li nga xamante ne mooy caméra bi. Nee naa la yu rafet yu baax yi ngeen di gis muy nice, moom moo koy doxal. Jigéen ju mën góor, lu góor mën mën na ko, macha Allah. Yàlla sa jaam yàgg, kontaan naa ci yow bu baax a baax, macha Allah. Saa su nekk rek mère bi ngeen ciy àndal, mère dëgër musóor, yaayi xale yi. Maa ngi kontaan ci ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax ba beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb. Jërë ngeen jëf.